Asalaamaaleykum. Sëriñ bi laaj ndax murit bi mën nay góorgóorlu di góorgóorlu ba jot mag ña ñi àndoon ak sëriñ bi, sëñ mag bi. Loolu de li ma ci njëkk a seetlu mooy mag ñooñu moom duñu neex a jot moom. Mag ñu ñooñi àndoon ak sëriñ bi moom, sëriñ bi yóbbu na leen ci yóbbu ci tolluwaay yoo xam ne moom jot leen moom du lu yomb. Donte nag li sëriñ bi wax ci Masaalikul Jinaan, wax ne ngëneelul suñ borom kenn du ko jagleel aw nit rek, wane ne nangam rek ñoo koy am, ñu dul ñoom duñ ko am. Loolu moom sëriñ bi wax na ne kenn waru ko def. Wala tuxassis fadla rabbin qad ala bi di taqaddumin faqad fa tajhala, id rubbama uri fatan muaxara ma gaaba amman qablahu wa asura, fattallu qad yabdu amaama alwabli walfadlu lil waabili la littalli. Waaw, sëñ bi dafa wax ne bul jàpp ne ngëneelul suñ borom daa am ñu ko jagoo, mooy ñi jiitu woon rek, ñi mujj nag mënuñ ca àgg, mënuñoo jot ñooñee. Loolu bul ko jàpp mukk, ndax nit ki mën naa yéex a ñëw am, wala suñ borom wan ko def ci moom xam-xam boo xam ni amutoon ca ña jiitu woon. Loolu sëñ bi wax na ko. Kon buntub dabe loolu moom ubbuwut, ndax suñ borom moom mooy joxe. Yonent bi daana wax ne allahu almu'ti huwa almu'ti wa ana alqaasimu, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Yàlla mooy joxe, man damay séddale rek. Sëriñ bi itam noonu la demee, mooy moom day defar nit ki, fàggul ko ndab loo xam ni bu taw ba ñëwee, li suñ borom wax ne anzala min as-samaa'i maa'an fa saala tawdiyatum bi qadariha. Awdiya mooy xur wu ne, maanaam ruux gu ne rek ci misaal, bu maanaam xur wu ne ci misaal, bu taw bi wàccee xur wa nam toll rek loolu lay yor ci ndox. Ruux yi noonu lay demee, kenn ku ne da ngay am ca Yàlla. Leeru suñu borom moom du dakk mukk, du dog mukk itam, waxtu wu ne mi ngi sotti. Waaye ruux gu ne na nga toll rek ak taataan na nga taataange taata na nga seete, maanaam ndab la nam seete ak nam toll du mën a duy lu ëpp loola. Mi nga kon dal moom buntu ba buntu dox jëm ci Yàlla moom du luy tëjee. Nit ki itam amul lenn loo xam ne war na ko jombale boppam, ndax suñu borom moom mooy joxe, te yaxtasu bi rahmatihi man yashaau, allahu yajtabi ilayhi man yashaau. Yàlla ñami tànn ñooñu waxut na ña njëkk mbaa ñi mujj mbaa ñi ci diggante bi, ku ko neex rek lay tànn. Dalika fadlullahi yutihi man yashaau wallahu dul fadlil azim. Kon ngëneelul suñ borom ak xéewali suñ borom yi ak mbaaxuk suñ borom gi ak jege suñ borom yooya du bunt buy tëje li fekk maanaam àdduna tukkiwul. Kenn ku ne nag ci tawfeexi sunu borom tabaaraka wa taala, boo fexee ba sa ndab set, waxtu wu ne man ngay am dara, la ngay am nag ci coobare sunu borom la aju. Moo tax sëñ bi laaj bi moom li mu wax ne góorgóorlu, loolu it lu bata bàyyi xel la, maanaam bu jàpp ne mukk itam ci sa góorgóorlu bopp moo lay may li nga dara. Yow liñ la sant rek, jaam bi liñ ko sant, murid bi liñ ko sant mooy mu fexe ba seetal ruuxam, xolam set, mu génne mboolem sikk yi ci xolam ak jikko yu bon yi ak yi ñu ŋàññi, fexe ba jikko yu baax yépp akuk sell, jikko yu sell yu baax yépp fexe mu dëkkoo ko, jikkoo woo ko itam, di sàmm teggin itam digganteem ak sëriñ bi waxtu wu ne, di sàmm teggin digganteem ak boroomam, di sàmm teggin digganteem ak jaam ñi. Loolu it bu ci dëkkee, bu yàggee suñ borom yërëm ko, xëccal ko boppam, defal ko lam ko bëgg a defal. Waaye boo jàppee nag say pexe bopp lay doon wala sa doxu bopp, loolu mën ngaa am njuumte. Te loolu mooy Li yonte bi daa jàngal saxaaba yi, wax ne leen kanzun min kunuusi al arsh, te mooy laa xawla wala quwwata illa billahi al azim. Su yonte bi daa wax ne loolu kanz la, am koom la ci koomi aras yi, mooy laa xawla wala quwwata, amul benn pexe. Maanaam nit ki wërta jàpp ne am na benn pexe wala benn man-man wala genn kattan gug boppam goo xam ne ca lay dox. Ci kattanu suñu borom rek ci nga war di wéeru waxtu ne. Waaw, yonente bi sax sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne lan yudxila ahadakumul jannata amaluhu, kenn koo xam ne jëfam mën na ko tàbbal àjjana amul. Ñu ne ko wala anta ya rasulallah, mooy ba ci yow rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne leen wala ana illa an yataxammadani llahu bi rahmati, ba ci man mii day sama jëf du ceegee ni moomay tàbbal àjjana, yërmande sunu borom tabaaraka wa taala moom laa yaakaar. Kon loolu it lu ci mat a bàyyi xel la. Murit bi lu muy def, góorgóorlu li muy def it, bu mu jàpp ne kàttanu boppam ak pas-pasu boppam mën na koo dimbali, na wéeru ci mbaaxuk sëriñam ak kàttanuk sunu borom tabaaraka wa taala, te bañ a jéem a am benn kàttan wala benn pexe wala benn doole, bañ a gis dara ci boppam itam. Loolu gis naa ne mën ci ñàkk. Waaw, sëñ bi itam gis naa ci wasiya bi mu def njëkk muy dem ci géej gi, bokk na ci lam ca wax mooy wala ta'tamidu bi a'malikum, bu leen sukkandiku mukk ci seeni jëf. Loolu sëñ bi daana ko digle. Jërë ngeen jëf, assalaamu aleykum